Maanaam da ngay toog nii, ñu jëlaat keneen teg, jëlaat keneen teg, après na leen tëdd leen. Donc ça veut dire que y a pas d'espace. Ba pare man Yàlla nattu ma benn waay boo xam ne ponkal boo xam ne non, kooku moo gën a rëy Yékini. Non, séq, non, séq ma beneen waay tamit. Non, te man xam nga rek man sahélien laa. Ba pare guddi gi yëpp di sànni ay bombe rek. Non, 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 c'est extraordinaire.
Ci chambre boobu.
Waaye Bah Diakhaté, mais Ba jàmbaar la. Man foofu moo fa defoon une semaine damay dee. Man maa la wax loolu.
Lu tax?
Non, conditions yu difficile. Ah oui, Imam Ndaw aussi chambre une la njëkkee. Donc dañu yóbbu kii deux, yóbbu kii un. Si chambre yu gën a metti la, ba pare chambre yu gën a peuplé la. Ça je vous dis hein.
Ba def na fa un mois.
Te Bah Diakhaté def na fa un mois. Man su ma fa defoon une semaine damay dee. Dañ may jël si.
Bi après bi
Wala boog dañ may yóbbu infirmerie. Ah oui, paquetage. Ba pare li ci gën a garaaw, paquetage bi, xam nga paquetage moom ñëpp xam nañ ko. Dañ leen di pour bu tëdd jotee dañ leen di wax acca, dañ leen di kii, maanaam bu fekkee tëdd jot na, bu fekkee da nga yor sa lal da ngay dem rek tëdd, mais dañ leen di arranger, maanaam da ngay toog nii, ñu jëlaat keneen teg, jëlaat keneen teg, après na leen tëdd leen. Donc ça veut dire que y a pas d'espace. Ba pare man Yàlla nattu ma benn waay boo xam ne ponkal boo xam ne non, kooku moo gën a rëy Yékini. Non, séq, non, séq ma beneen waay tamit. Non, te man xam nga rek man sahélien laa. Ba pare guddi gi yëpp di sànni ay bombe rek. Non, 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 c'est extraordinaire. Non, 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 tàngoor baak may rey, xet ak may rey. Non, non, kenn mënu lu nettali loolu. Te moom xolal moom yëgu ci dara, moom mu ngi nelaw rek, mais man mënuma nelaw.
Il faut avoir les moyens de ton combat. Yow armes yi nga yore yaa ngi koy utiliser. Mais régime bi aussi armes yi mu yore, des armes légales, mën na ko utiliser. Kenn mënu ko topp dara. Bu yeboo ñu ne c'est de l'acharnement. Yow yaa enclenché benn guerre contre le régime. Ñoom aussi suñu amee des armes légales yoo xam ne war nañ ko mën a enclencher aussi yow ci sa kaw. Su boobaa amoo loo wax. Man kay xam lu ma doon mën a dégg mooy c'est illégal, c'est de l'arbitraire, wala tegul fenn, wala il n'a jamais utilisé un faux diplôme. Mais tant que ñoom reconnaître nañ ne am na faux diplôme boo xam ne ni moom la def te Cour des comptes génne ko, mu leer, ñu def référence yi tout ça, te moom Badara wari moom ci boppam weddiwu ko, ñi ànd ak moom weddiwuñ ko. Léegi nag argument bi nga xamante ne fa la ñuy réfugié wu mooy on est dans la prescription des faits. Ñoom jàpp nañ ne tey egg nañ foo xam ne ni mbir mi kenn mënatu koo juger. Loolu nag man du ma ci sori dans la mesure où ñi nga xam ne ñoom la seen xel màcc ci yoon, ñoom dinañu ci wax lu leer. Su fekkee ne nee nañ affaire bi c'est entré dans la prescription, mooy mi kenn mënatu koo topp, même su fekkee ne njombe la, mais kenn mënatu koo topp parce que dafa am délai boo xam bu ci egsee kenn mënatu ko àtte. Su boobaa ñu tënku li yoon.
Mais wér na ni faux diplôme am na.
Non, c'est un faux diplôme. Non, loolu c'est certifié. La Cour des comptes wax na ko, c'est certifié. Nee na ko d'abord diplôme bi muy wax sax, diplôme boobu, c'est-à-dire on l'a délivré, diplôme boobu Kolda lañ ko joxe. Waaw, diplôme boobu Kolda lañ ko joxe. Moom ñu ngi def centre bi fii Blaise Diagne, te nee na ko numéro bi nga xam ne moom la ñu utilisé, numéro boobu c'était à Kolda. Xamoon donc entre Dakar et Kolda quand même sore na trop. Donc Cour des comptes ñoom dañu génne lépp lépp, c'est-à-dire ils ont vraiment clairement montré que c'est un faux et usage de faux. Badara mosu ko weddi, Badara mosu ko weddi, parce que actuellement ne su ko weddee rek indi na leneen lu bees. Donc pour man li gars yi naan na ngay plaider coupable, il faut plaider coupable en disant que oui, maa ko def. Parce que boo fekkee ne da nga dugal sa loxo dans la confiture, ne ñëpp jàpp, jàppal ne sa baaram tax na. Donc moom Badara côté boobu mënu ko weddi. Ñi nga xamante ne ñoo koy ses défenseurs potentiels, ñoom li ñuy wax mooy on est dans la prescription. Est-ce qu'on y est, est-ce qu'on y est pas? Loolu leer mën na. Mais le directeur moom am na sañ-sañ mu gis ne structure bi muy gérer nit mënees na fa jaar def loo xam ne ni méngoowul ak li boîte biy laaj. Te su boobaa mooy yow bénéficier wu nga ci xaalis boo xamante ni tey amu woon ci yoon, parce que su fekkee ne da nga fa ñëw ñu wekku ci diplôme bi daan ne yow da nga war a nekk chef de division, wala yow da nga war a nekk directeur nangam, wala yow da nga war a jiite sangam, wala da nga war a am poste sangam, ñu lay rémunérer ci poste boobu en fonction du diplôme que tu as présenté, mooy yow sàcc nga xaalisu état bi. Te xaalis boobu nga xam ne dañ la ko doon fay te yow waruñu la koo fay parce que da ngaa fraudé.
Xaalis boobu, non seulement da nga ko war a delloo askan bi, parce que askan bi moo ko moom, suñuy impôt lañu jël ñax ko, yow nga koy jariñoo ci loo xam ne du dëgg. Kon kooku dañ ko war a topp. Et en plus aussi, dégâts yi nga xam moom la def nag, maintenant le côté pénal, yow dañ na war a xool ndax yow war nañ laa yóbbu Rebeuss, war nañ laa yóbbu kaso, wala yow dañ laa war a bàyyi, war nañ la contrôle judiciaire, wala bon, ça dépend. En tout cas war nañ la juger, war nañ la def nag. Mais li wóor te wóor na mooy les faits sont là, ce sont des faits avérés. Badara a fait faux et usage de faux, utiliser na bi BFEM jàmbur ci numéro boo xamante ni moom numéro bi ka nga xamante ne moom moo ko moom, kooka je crois Kolda la dëkk.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di jaar bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di liker, di partager. Sama gars yi, Badara Gadiaga moom lañ plainte. Lu tax ñu plainte ko? Dafa sàcc ay def ay luubalam, def ay njaaxumam ba ñu jox ko BFEM, te moom amul woon BFEM. Moom waral tur bi ngeen di dégg ci internet bi fan yi, Badara BFEM, BFEM Gadiaga. Sama gars yi, comme li may wax rek, jub rek moo am solo. Nit nag mën nga nekk di def say jubadi, mu yomb lool, ngay def say jubadi di dem, ngay def say jubadi di dem, di avancer, yaakaar ne loolu day continuer quoi. Gis nga fi réew mu toll nii ak Ousmane Sonko, léppay leer, léppay leer. Ñun nag li ñuy ñaan Yàlla mooy li féete ci kanam quoi, nay leer rek, nay jub rek. Mais li weesu moom, am na ñu bari ñoo xam ne luubaloon nañ, mais instant bii nii xam naa dinañ ko rëcc bu baax a baax. Li ma déggoon benn waay naan Ousmane Sonko ku ko songu sànku ba def ko woy waajoon nga xam ne gëmul dara, muy Mollah Morgun. Suba mu weex, ginnaaw suba mu ñuul, ginnaaw suba mu xonq. Kooku mooy Mollah Morgun. Nee na Ousmane Sonko ku ko songu sànku, te dëgg la quoi, loolu moo am. Ousmane Sonko boo ko jéem a attaqué, di ko jéem a critiqué, da nga ko xamul quoi. Mën nga ko waxal lu nekk ba mu des jubadi. Ana ñu ko fa doon xas? Ana ñu ko fa doon tuumaal? Ñi ko fi doon tuumaal ñëpp, xaaj bi yëpp a génn nañ Sénégal. Lan moo ko fi jar? Nit da ngay dëggu quoi, da ngay wax sa diggante ak Yàlla. Gis nga booy tuumaal gor, Yàlla bu koy fayul te na metti ci yow trop. Te Badara Gadiaga mii nii dafa yàgg toog di tuumaal Ousmane Sonko, di ko waxal loo xam du dëgg. Instant bii nii nag Yàlla dafa commencé feeñal ay mbiram, ay njuuj njaaj yi mu fi nekkee woon, ay sàcc BFEM yi mu fi nekkee woon, affaire yooyu noonu. Yàlla dafa commencé feeñal ay mbiram. Moo tax boo jubul da ngay laaxatu, boo jubul da ngay moytu. Mais juboo ba pare ñeme caméra yi, juboo ba pare rey la meñ, nit ñi xam nañ la de. Badara Gadiaga, Badara, nit ñi xam nañ la bu baax a baax. Da nga sàcc ay kayit, da nga sàcc ay kayitu jàmbur. Waaw, naan ay ñun dañoo yàgg a xeex, ay ñun dañoo yàgg jàng, ñun dañoo yàgg liggéey ci état, affaire yooyu noonu. Badara Gadiaga, demal nga wuji sa plainte bi nga xam ne moom lañ la plainte, te boo demee yàlla nañ la fa téye. Comme ni ko gars yi di waxee rek, man moom ku bañ Sonko bañ naa la, ku bëggul Ousmane Sonko bëgguma la quoi. Loolu laa bëgg mu leer. Ku bëggul Ousmane Sonko man bëgguma la, ku gëmul Ousmane Sonko man gëwma la. Noonu la fa demee. Mais ay chroniqueur yoo xam ne toog takk rajo yi rek di wax, du la ñuy wax xamuñ ci dara, dara lañ ci xamul. Ñoom ñoo gën a jubadi ci lépp loo xam ne Yàlla sàkk na ko. Ana Abdou Nguer? Abdou Nguer mi ngeen doon protéger, mooy wax mu naan Abdou Nguer moo nekk ci dëgg, Abdou Nguer ñoo ngi koy remercier. Ay Abdou Nguer, yéen ñëpp benn ngeen, yéen ñëpp ci même famille bi ngeen. Ñi nekk ci ginnaaw yi, ñi nekk seen ginnaaw ñëpp même groupe bi la. Ay opposants yoo xam ne ñoom mu ñëw génn jël ay chroniqueur fay leen xaalis pour ñuy génn di wax. Badara, demal wuy ji sa plainte bi, demal wuy ji, na nga leeral nag nan nga def bu am BFEM. Bac sax dégg naa moo ko sa BFEM bi, na nga def, na nga boo demee na nga wax fi nga jëlee BFEM bi. Sàcc bi nga doon, du man maa wax ne sàcc nga de, rapport bi moo ne sàcc nga. Rapport bi moo génnee sa tur yow Badara Gadiaga, ñu ne yow da nga luubal ay kayit bu am BFEM. Du man maa ko wax, moo ngi noonu ci vidéo bi, journaliste bi wax na ko. Nee na moom bu rapport génnoon ne ko yow da nga say kayitu journaliste yow da nga ko sàcc, moom foofu lay jaaree noppi, dootul def journal. Loolu nga waroon def Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, ni nga def ba sàcc ay kayit, Sàcc BFEM ba dem wane kayit boobu noonu ba am si liggéey. Est-ce que leer na la yow li nga liggéey yépp ci loo xam ne BFEM boobu moo la ko may? Est-ce que loolu xam nga ni riba la? Ndax da nga sàcc ba am BFEM, da nga sàcc ba am BFEM, wut ci liggéey di dem di liggéey, liñ lay fay noonu, est-ce que xam nga ni riba la? Xaalisu sàcc ngay coob noonu. May wax Abdou Diallo di la jey naan la Badara Gadiaga mooy miin avion, miin Europe ak xaw ma fan ak fan, day dem ak a ñëw comme ni ngay demee Géejawaay ñëwaat léegi léegi, noonu ngay def ci avion yi quoi. Ndekete li ngay dem yépp di ñëw sàcc nga. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi. Badara dina ma rey rek, bëri wax.